Maaleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm? Barikalla. Ndax yëg ngeen ni ci 5 at yi ñu génn, Sénégal lépp lu mu doon teg ci wàllu taxe ak lempo ci wàllu denrée de première nécessité yi, daf ko abandonné ba noppi yëkkati waat 800 milliards ci 5 at yi ñu génn, def ko ci dund gi ngir mu gën a wàññeeku. Waaye terewut mbir yaa ngi gën a cher, ménage yaa ngi koy gën a dund ba léegi. Où est le problème? Soble moom, samedi bii dootul dugg si ci réew mi. Lépp lu ñuy jëfandikoo ci soble, ci réew mi lañ koy bayee. Loolu mooy dogal bi état bi jël. Aïssata Tall Sall, maître, daa mer ba quitté commission ad hoc ba, ndax nee na dafa yegg si ne leen Farba mënoon naa teew moom képp, mënoon naa teew ànd ak man, te mënoon naa teew it ci sama jëmm ji, ndax man maa koy teewal. Waaye bi mu yegsee, nee na daf leen laaj dossier bi tax ñu bëgg a teggi mbalaanu kiiraayu Farba. Ñu ne ko ñeenti feuille yi fi nekk. Mu ne kon ñooña la ñuy def teguñ ko fenn, ci jaay doole képp la. Waa Pastef yi nekk ca Assemblée nationale daal ne la muy wax dara du ci dëgg, désinformation la ak dénigrement. Maanaam daal dañoo bëgg a wax ne lépp lu ñu def ca commission ad hoc boobu dañ ko teg ci yoon. Waa Agnam a ngay waajal manifester ak ñooñ APR ña nekk ca Paris ngir ñu wàcc Farba ci jàmm ak salaam. Nees ko mën a waxate, Oumar Sow ak Abdou Diallo ba tey yoon a ngi leen teg loxo. Ardo ñi ngi moom ñibbi na. Waaw, njàngale mi, état bi dinañ fab lu war a tolloog 2000 jàngalekat ngir ñu dem rejoindre classe yi. Waaw, mbeddi Fass, gone gu ñuy wax Fallou Fall dañ ko jàpp ndax viol lañ ko tuumal. Waa ko ñoom yëpp àndandoo def wenn say ngir bëgg nu wàcc ko. Benn ab xale bu nekk fii Rufisque am 18 ans moo violé ñetti ñetti daam. Ma ne ko booy, yow mun nga violé? Ah, c'est pas possible. Zarko ak Franc tey CNG convoqué leen. Ah, kii nii Ama Baldé, maanaam Franc, Zarko. Waaw, mënees na ko wax 300 millions ci trafic de bois la ñu jàpp foofa ca Casamance. Métti na. Ñi doon jàllale nit ñi jël Barsamba Barsax ca Kayar, jàpp nañ leen.